Rafetlu ci ànd bi ak kóolute bi ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi, mbokk yi, ak ponk yi ca gën a fës: discours à la nation wala kàddu yi fas yéene tukkee ci président Macky Sall mu jëmale ko ci askan wi, muy lu ñuy xaar 31 ci weeru décembre bu nekk, muy lu ñu baaxoo di def ci réew mi. Bu ren bii wuute na ak yi fi daan am. Yi fi daan am, def nañ taxaw seetlu, bokk na ci lañ daan waxtaanee moom président Macky Sall ak taskatu xibaar yu ci mel ne troisième mandat, muy ñetteelu mandat ak lu ni mel yëpp. Alhassane Ba def na ci taxaw seetlu. Ñu def taxaw seetlu itam ci li fi xewoon ci atum 2021, moo xam lu jëm ci wàllum politique, jàng ak jàngale, ak itam fitna gu mitti goo xam ne atum 2021 deret xëppees na ko fi, bakkan yu bari rot na ca. Loolu yëpp tukkee ci fitna bu weesoo mbas meeg la mu faat ci ñetteelu vague bi. Daañu ànd ak yéen itam ci li ci yéenekaay yi. Mbokk yi, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetlu ci ànd bi ak kóolute bi ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, xibaaru diggu bëccëg gi dañu koy doore ak mbas meeg tolluwaay bi. Tey ju ne résultat yi li mu wone mooy 100 doomu aadama ak 85 ñoo yeewaale mile mbas fii ci réewum Sénégal. 78 ci ay aji tawat wér nañ, ñeent ñoo xam ne neenu ay cas grave la, da doo xaw a loof. Waaye la ñu nemmeeku ci mbas mi mooy benn bakkan rotu ca. Lu ci mën a am, docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention ci ministère de la Santé, di xamle rek ne ñi tëdd ci bërëbu fajukaay wala seeni kër ndax mbas mi ña ngay am féex bu baax a baax. Ñu wax ci beneen ponk, ni ñu ko waxee woon, président Macky Sall tey day def discours à la nation. Loolu nag la ñu xamee njiitu réew, 31 ci weeru décembre bu ne day taxaw jàkkaarloo ak askan wi. Ni mu ko daan defee wuute na ak ren ji, ndax ren daal dañoo indi ay coppite. Lu ci mën a am, di ngeen ko am en direct ci Télévision Futurs Médias. Ñu des ba tey ak discours à la nation boobee, jàkkaarloo mag taskatu xibaar yi dañ ko daan xaar 31 ci weeru décembre bu ne. Laaj ya bokk na ca lañ ko daan laaj lu jëm ci wàllum jongante palum njiitu réew atum 2019 ak lu ci mel ne ñetteelu mandat ak itam ay jafe-jafe mu jëm ci wàllum yoon soxal Karim Wade wala Khalifa Sall. Alxasan Ba moo ci defaat ab taxaw seetlu, ñëw teewlu ko.
Mi président Macky Sall at wi du janook taskatu xabaar yi ni mu ko doon defee 3 at yi weesu ginnaaw bi mu amalee discours à la nation. Bu ñu sukkandikoo ci explication yi nga xamante ni ñu ko wër joxe nañ ko, mooy événement yi ñu jëm ak yi weesu ak bëggam moom njiitu réew mi janook askanu Sénégal bu ñu weesoo jongante gox yeeg goxaat yi. Waaye ci face à face yi mu doon amal, ay tontu yu bëri des na ci boppu Sénégalais yi, te ba léegi ñu ngi wéy di ci samp ay laaj. Bokk na ci tontu yu mu andi woon ci ñetteelu mandat bi ñëpp doon rumbanaat.
Mais je pense que 31 décembre occasion la pour nga wax Sénégalais yi ba xam 2024 da ngay présenté wu wala doo présenté wu, oui wala non.
Du nekk oui, du nekk non.
Ab laaj bi nga xamante ni boobu ba léegi mu ngi dellusiwaat, waaye njiitu réew mi dafa mel ni dafa bëgg a dencal boppam tontu li. Yeneen ci ay déclaration yu mu def bokk na ci 31 ci weeru décembre atub 2018, desoon képp benn at ñu amal jongante njiitu réew mi ci atub 2019. Jamono jooju yëf yi xawoon doy waar lool diggante kujje geek nguur gi ak jafe-jafe wàllu yoon yi nga xamante ni Karim Wade ak Khalifa Sall amoon nañ ko. Président Macky Sall weddi lépp li nga xamante ni jëm na ci dugal loxam ci wàllu woowule ngir fexe ba écarter ay adversaire politique.
Man amul kenn ku ma ragal ci wàllu terrain politique ku dul satisfaction bu ma war a jox Sénégalais yi su ñoo ma fi teg. Donc loolu waxu politicien la. Ku am sa jafe-jafe nag ak yoon, xoolaatal sa bopp.
Ci lu jëm ci wàllum organiser jongante yooyu le sax, ñu bëri sàkku woon mu tànn ab personnalité boo xamante ni bokkul ci parti politique am te uute lool ak ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji yoroon wàllum biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye. Waaye moom président Macky Sall dafa lànk ne du ko def.
Du ma ko def, du ma ko def, parce que gisuma lu tax ma war ko def. Xam nga, man nekkuma fi aussi pour di satisfaire ay désir ay nit.
Mu di ay tontu yu bëri yi nga xamante ni defoon na ko te mu des ci boppu Sénégalais yi. Bokk na ci itam wàllum exploitation suñu ressources naturelles yi, wàllum terre bi itam nga xamante ni yàggul dara, 27 ci weeru décembre gi ñu nekk lañ ko inauguré. Lu jëm ci wàllum dàq wala démission Thierno Alassane Sall ci gouvernement am, yooyu yëpp nekkoon na ay tontu yi nga xamante ni jotoon na ko tontu. Lu jëm itam ci wàllum bourse sociale yi, waxoon na ci, nee na programme bi nga xamante ni programme bu ko gën a neex la ndax solidarité li ko soxal la.
Ak yeneen tontu itam yi nga xamante ni jotoon na ko andi ci kanamu taskatu xabaar yi.
Aywa, daañ ci dellusiwaat ci na mu gën a yaatoo. Ñu des ba tey ci fàttaliku bi ni ma ko doon waxee sànq ci bopp xibaar yi. Atum 2021 yombutoon ci réewum Sénégal, bokk na ca la ñuy fàttaliku ay bakkan yu bari yu fi rot, fitna gu métti. Lu jëm nag ci wàllu dem ak dikk itam, gis nañu ne dafa xawoon na tagga témbe, rawatina njeexintal at mi ak transporteur yi bankoon seeni yoxo. Waaye itam lu jëm ci njëg yi, léeg-léeg mu yéeg, léeg-léeg mu wàcc, metti woon lool ci gafakay góorgóorlu yi ba ñu daan woote wàllu. Maymuna Njaay moo ci defaat ab taxaw seetlu, dellusiwaat ci xew-xew yooyu amoon ci atum 2021.
Atum 2021 deret bari woon na lum doon tuuru ci diggante faat bakkan, agression ak violence yoo xam ni ci anam yu ñaaw lañ koy amalee. Ñu ngi fàttaliku docteur Pala Pay di médecin dentiste faat ñetti doomam ci anam yu ñaaw laata moom muy xaru ca Ouest Foire. Ñaari dawalkat, Mamadou Ndiaye ak Bay Ngalgu Ndiaye, ñoom ñaar ñi bi ñu xeexee ba noppi ca intersection ba, ci la Baye Ngalgu daal di ñàkkee bakkanam gannaaw bi ñu ko jamee paaka mu dee ca saasi. Ñu ngi fàttaliku guddi àllarba 19 jàpp alxamis 20 fan ci weeru mai, Lotali Mole, étudiante bu bàyyeekoo woon réewu Congo, dañ ko agressé ca HLM Grand Yoff. Agresseur ba nag dañ ko dàpp, ki ko dàpp nekk ab chauffeuru taxi, moom moo tax ñu jàpp ko. Ñu ngi fàttaliku itam chauffeuru taxi bi nga xam ni dañ koo faat ba noppi bàyyi ko ca oto ba ci boori piscine olympique ba ca Point E. Lii nag ña ko ko def nee nañu ay arme blanche lañ ko defee mu dee. Gannaaw loolu ci la ñàkkee bakkanam. Ñi faatu ci anam yu ni mel bari na ci at bi. Sénégalais yi itam ñi ngi fàttaliku événement yi fi amoon ci weeru mars bi ñu génn. Lii nag li ko indi woon mooy inculpation bu leader bu Pastef moom Ousmane Sonko doon ñaan askan wi ci diirub ay bés ñu génn ci tali bi manifester. Ci noonu takk der yi fees dell ci mbeddu Ndakaaru yi. Askan wi ñu bari ci ñoom wàcc ci tali bi, am ñu dem sax bay tocc alal yoo xam ni moomuñu ko. Jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi nee na acte yi dañ ko mën a wax rek ni ci terrorisme la bokk. Bi ñu ko xayma, 15 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Bu ñu fàttalikoo, am na benn agent GIGN boo xam ni loxoom fa la jaaree daal di dagg. Ci biir stade yi itam violence nemmeeku woon nañ ko lool ci at bi. Ñi ngi fàttaliku jàmmaarloo diggante supporters yi ak policiers yi ba benn nit ñàkk ci bakkanam. Ay fanweeri nit itam jële ci ay gaañu gaañu ca stade Ngalandou Diouf ba nekk ca Rufisque bi ñuy amal demi-finale bi nga xam ni ASC Thiawlène ak ASC Ngif ñoom ñoo ko doon amal foofule. Tournoi boobu nag ñu boole ko ci ligue professionnelle bi. Tournoi boobu nag dañ ko mujjoon a dakkal 7 fan ci weeru décembre. Ki jëloon dogal bi di jëwriñ bi ñu dénk sport bi moom Matar Ba. Li mu seetlu rek mooy nee na violence bi bari na lool ba tax na ñu jël dogal boobu. 2021 itam gisoon nañu ay yëngu-yëngu ci wàllum dem beeg dikk bi. Cadre bi nga xam ni moom moo lëkkale syndicat yi yëngatu ci transport bi, ñoom amaloon nañu grève 2 fan, benn fan ci décembre jàpp 2 fan ci weeru décembre lañ ko amaloon. Oto demul, oto dikkul. Askan wi ñi doon jël oto yi ñu bari daal di koy yëg. Moom jëwriñ bi Mansour Faye gis ni dafa am syndicaliste yoo xam ni dafa mel ni grève bi daf leen a neex. Ñoom syndicat yi ci seen bopp liñ doon ñaawlu rek bokk na ci nee nañu jafe-jafe yi ñuy am ci tali bi, ñi nga xam ni dañ leen suufu, contrôle yu bari yi ak yeneen sax yoo xam ne bu ñu sañoon mu dakk. Grève bi nag bi ñu demee ba 3 fan lañ ko dakkal, gannaaw nag bi ñu amalee ab lël bu yaa. At bi itam bu ñu seetloo njëg yu bari yokku na. Bu ñu demee ci njëgu mburu bi dañ ko yokk gannaaw bi ñu ne farine bi dafa yokku. Léegi nag mburu bi doon jar 150, léegi yokk nañ ci 5 dërëm. Fédération bi nga xam ni moom moo boot boulanger yi mu ne léegi lu bari dafa tegu ci liñ doon jënd, ñu duppee ko intrant, carburant bi, fiscalité bi ak yeneen yi nga xam ni moo tax seen secteur bi dara doxatul, ba tax na boulangerie yu bari dañoo mujj tëj. Gannaaw mburu bi ñu dem ci njëgu luyaas gi. Fii ci Ndakaaru, locataire yu bari di ñaawlu caution yi nga xam ni dañ leen koy laaj, léeg-léeg ñu ne 3 weer, Ñeneen naan ñeent. Mu mel ni dañoo teggi li fi loi bi wax. Fédération bi nga xam ni moom moo boot agence yi ak courtier yi génnoon ne ñoom duñu ci dara. Li ñu bëgg rek ñoom ñu xoolaat bu baax loyer bi nu muy demee fii ci Sénégal. Bëgg nañu nag réeroo bi amoon ci loi bu 2014 bi ñu jubbanti ko bu baax. Ci noonu nag am na ay liggéey boo xam ni sumb nañu ko, te nee nañu bu yàggul dinañu feeñal la tukkee ci boobu la liggéey nga xam ni dafay indi lu bees ci immobilier bi ni muy doxee fii ci Ndakaaru. Njëgu suukar gi ak diwlin gi itam kenn demul ñu des. At bi ñu koy ndar képp 2022 di année électorale, ñuy ñaan rek ni violence bi ñi nga xam ni dundoon nañ ko atum 2021 mu yam fii, bu ko defee nag xel mën a dal.
Ñu wax itam ci ba tey atum 2021 lu jëm itam ci mbas mi, gis nañ ne amoon na fi doole lool Sénégal, ñetteelu wàgg ba ña ca ñàkk seen bakkan lim bu takku la. Omicron dugg si na, waaye moom gisuñu ne mi ngi faat. Lu ci mën a am, mbas mi dellu si waat na. Lu jëm nag ci leneen itam muy kuréelu yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram, yoom it gisoon nañu seen taxawaay. Fatou Kiné Deme lañ ci àndal.
Weesu 2021, Sénégal dundaat mbas mi, ñetteelu vague, ñeenteelu vague ci réew mi. Ñaareelu vague bi nag mi ngi tàmbali woon ci weeru décembre atum 2020, wéy ba weeru mai atum 2021. Ci 6 weer, lépp 20,000 ci doomu aadama gis nañu ci ñoom mbas mi, 807 ci bakkan rot ci jamono jooje. Couvre-feu nag ñu amaloon ko ci ñaari diiwaan, muy Ndakaaru ak Thiès, ndax kat ci diiwaan yi la mbas mi gënoon a law. Ñetteelu vague bi dikk bu baax ak variant delta bi wane boppam, lu ëpp 30,000 ci cas ñu wàññi ko ci 3 weer, 634 ci doomu aadama ñàkk seen bakkan. Sénégal ni yeneen réew yi ci àdduna bi soobu ci ñàkk askanam mi ngi tàmbali woon 23 ci weeru février atum 2021. Liñ ci jublu woon nag mooy fexe ba ñàkk lu ëpp 9 million ci doomu aadama fii ak atum 2022. Askanu Sénégal nag ñu bari waxuñu lenn ci ñàkk yi, moo waraloon sax nag ñu gis ni askan wa nag la ñu daan dem di ñàkku ji bariwul, ndax décembre bi mu tolloo rek ci xaaj lu ëpp million la ñu wàññi, 5 million yu teg 300,000 ci dose. Sénégal nag mujjoon na ko jot, dose yu bari mujjee ci poubelle ba ndax périmé. 3 fan ci weeru décembre atum 2021, Institut de recherche en santé, de surveillance épidémiologique et de formation IRESSEF wax ni gis na cas bu njëkk bu variant Omicron ci benn aji tukki bi waroon a génn Sénégal ci jamono ji nga xamante ni réew mi nag kon weesu na 70,004 ci cas, 1880 ci bakkan rot ci jamono jooje. Ñu teg ci ay waxtu képp, Institut Pasteur bu Ndakaaru daal di fësal ci ab communiqué moom it ni gis na ñaari cas yu variant Omicron. Mi ngi nekkoon 1 fan jàpp 2 fan ci weeru décembre. Courbe bi nag ñu gis ne mi ngi doon wàcc naam, waaye ñetti ay bisa ngi nii variant Omicron bi nag mi ngi dox ndànk ci Ndakaaru, ndax cas communautaire yi mi ngay bëgg a jéggi dayoo. Ñu toll nag ci jamono joo xamante ne mbas mi naam sonal na askanu Sénégal, teewul syndicaliste yi ñoom wane nañu seen bopp ci wàllu santé. Ay agent yu CTE doon manifester ngir jot seeni ndàmpaay.
Sénégal amul lenn loo xam ne def na ko luy tere quatrième vague. Donc bu amee ak jàmm, agent yi nga xam ne da nga leen démotiver, ñi nga xam ne ñoo koy subir mooy population baadoola bi nga xam ne moom mooy dem faju ci hôpital public.
Fédération des syndicats de la santé di booloo laaj suñu yelleef, ñoom danoo dànkaafu ngir soobu cib grève 2 fan ci weeru janvier atum 2022. Bu ñu ci jógee tamit nee ñu daanu amal doxu ñaxtu bu yaatu 7 fan ci weeru janvier. Loole yépp nag li koy ndar képp mooy ab grève générale 4 fan ci weeru février atum 2022.
Ak njàngale itam gis nañu jafe-jafe yi ci mujj mooy ci université yi, université ba nekk ca Bambey, ngeen baal ma, Alioune Diop, université Cheikh Anta Diop wala UGB ak Assane Seck, foofu yëpp daanaka ay xumbite am fa. Lu jëm itam ci Sénégal ak ni mu taxawee ci àddina wërngal këpp ci wàllum éducation yi itam, Aminata Mbaare Sow def na ci taxaw seetlu.
Atum 2021, njàng meek njàngale mi daanaka mouvement yi Taxu ko woon bëre buñ ko comparé ak année yu passé. D'ailleurs, ñu jàpp ne mouvement yi gën a importance ñu ko seetlu ci jeextalu at mi, diggante mois de novembre jàpp décembre. Ñu jàpp ne syndicat yi ŋànk wàllu njàng mu suufe mi di moyen secondaire daal di takkalewaat grève yi, tàmbale ko ak ay débrayage, ay grève totale wala sax ay boycott ci évaluation. Loolu lépp nag jëmaat ci question bi nga xam ni moo jëm ci accord yi ñu siifee ak gouvernement bi, te accord yooyu ñu siifee woon ko ci 30 avril 2018. Leneen loo xam ni mën nañ ko nemmeeku ci atum 2021 mooy contestation yi nga xam ni jot nañ ko gis ci njàng mu kawe mi, te atum ren ñu jàpp ne université Alioune Diop bu Bambey bokk na ñi gën a ràññeeku. Ay jàppante yu tar jot na am diggante étudiants yi ak force de l'ordre. Bokk na ci yenn yu ko waral mooy ñam bu bon bi nga xam ni ñenn ci ay étudiants jotoon nañ ko lekk foofu ba mu andi leen ay jafe-jafe ci seen wér-gi-yaram. Waaye tamit mu fekk fa yeneen question yoo xam ni étudiants yi yàgg nañ ko laajte, mu mel ni eggalib tabax yi nga xam ni am na foofule ci université bi, wala sax session unique bi nga xam ni dañ leen waxoon dañ koy def ngir seeni examen. Ci jàmbaarloo yi amoon foofee ca université bu Bambey, waa université Cheikh Anta Diop de Dakar ak waa université bu Saint-Louis ñoo ci raxoon, ndaxte nee nañu dañoo doon solidariser wu ak seeni camarades yooyu le. Mu mel ni nag atum 2021 bu weesoo loolee, am na ay nouvelles yu neex yoo xam ni jot na am fii ci Sénégal. Ki nga xam ni mooy Boubacar Boris Diop, ñu jox ko benn prix international de littérature. Bokk na ci tamit kii di Mohamed Mbougar Sarr ak livre boo xam ni jot na ko bind te prix Goncourt 2021 ñu daal di koy jagleel. Leneen loo xam ni marqué na ci atum 2021 ci wàllu njàng meek njàngale mi mooy Diary Sow mi nga xam ni jotoon na fee nekk ñaari yoon meilleur élève bu Sénégal, te ñu mayoon ko bourse ngir mu dem fële ci bitim réew eggale fi njàngam. Diary Sow moomulee daa mujje woon am jafe-jafe ndaxte dafa jékki-jékki daal di réer. Loolee nag taxoon presse nationale waaye tamit presse internationale ñëpp di ci jukki. Waaye ci mujjantal ga moom Diary Sow mu xamle ni dafa demoon ndaxte moom moo ko bëggoon, te sax génne na ab livre boo xam ni daf ciy wax lu waraloon mu defee noonu le. Résultat concours CAMES bi le, yenn ci ay observateur ak chercheur daal di ci yëy yàbbi. Bu dee ñenn ñi jàpp nañu suñu université yi nu ñu doon taxawee ci concours boobule dafa xaw a wàcc, waaye gis-gis boobule daanaka du ñëpp ñoo ko partagé. Waaye lu mu ci mën a doon, ñenn ñoo xam ni dañu yëngatu ci wàll njàng mu kawe mi, ñu jàpp ne li gën a am importance moo ñu gën a améliorer wàllum recherche bi ci université yi ci Sénégal.
Atum 2021 itam, Aminata Mbaxe Sow, mbiram passeport diplomatique, ku ko tudd, ku tudd at mu ñuy génn ci kattan Yàlla tudd ko, ndax xam ngeen ne li fi xewoon ci ay coow bokk na ci itam leneen loo xam ne mu jëm ci wàllum yoon, faatuk doyen des juges Samba Sall mi nga xam ne indi na rek ay coppite ci mbiram Sweet Beauté. Waaye itam procureur Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne dañu ko jële fa mu nekkoon. Habib Faye moo ci defaat taxaw seetlu.
2021 mi ngi jeex, waaye itam la ci xawoon bëri na lool te yëngu. Ñaari membre mouvement citoyen bii di Y'en a marre, muy Simon ak Kilifa, ñoom dañu leen tegoon loxo, defere woon leen ca parquet ba ca lundi 13 septembre. Ñu toppee woon leen ku njëkk ki moo di mbirik passeport luubal, keneen ki ñu ne da doon mbuxum wàllum visa. Ñaari député yoo xam ne ci majorité présidentielle bi lañu bokk. Ñoom ñooñee tamit bileeg mbir takkee nañ ci ñeel wàllum passeport diplomatique yile. Waral na itam seen malaanu kiirlaay ñu dindi ko. Pencum ndawum réew mi def li ni mel, moom mii di Boubacar Biaye ak kii di El Hadj Mamadou Sall, ñoom ngir rek yoon mën a jublu ci seen mbir. Bu ñu ci jógee wax ci mbiru poste ak ik luubal ga nga xamante nit am na fa, nekk ab scandale goo xamante nit ci poste finance la. Foofee lu toll ci 1 milliard ci suñu koppar la ñu ne lañ détourné. Bileeg scandale, ka nga xam ne moom moo nekkoon responsable bu agence principale bi, gannaaw 2 at yoo xamante ni dañ ko yokkal ci wàllum retraitam, ca la jot ay notification yoo xamante ni war na dakkal liggéeyam. Trésor public bi, lu toll ci 4,6 milliards foofu dañ ko fa sàcc. Ñaar ci ay inspecteur teg nañu leen loxo. Division des investigations criminelles di waa DIC ñoo def li ni mel, làkk leen jant gi. Lii ki ko gis moo di Inspection générale des finances, agence judiciaire de l'État. Ci kaw noonee itam la déposé ab plainte. Mbirum luubal koppar, détournement, yemut foofee dong, ndax tamit Ca LONASE li ni mel nemmeeku nañ ko fa gannaaw ba nga xamante ne 1 milliard ak xaaj lañ fa luubal. Ñoom ñoo nga sukkandikoon ca ña nga xamante ne dañ ne sax dañu gañe te it amul fenn fu ñu sukkandiku. Loolee waral na itam directeur général bi di Lat Diop moom dafa déposé woon ab plainte ca parquet bi ngir faux, usage de faux ak détournement de deniers publics. Ab l'enquête ibbi nañ ko ci bileeg mbir te it déglu ña nga xamante ne ñoom la ñeel. Wàllum justice ba léegi, doyen des juges di Samba Sall moom génn àdduna ci atum ren gi, doon loo xamante ne itam tiisoon na lool ci biir xol yi. Ci dossier gi tax ñu gën ko ràññee bokk na ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr, mbirum Sweet Beauté. Conseil supérieur bu magistrature bi ñoom amaloon nañu seen réunion, wax itam ca palais présidentiel. Gannaaw séance googee sax la njiitum réew mi jël ab ndogal tabb ay nit gannaaw ba nga xamante ne ni saytu na leen. Ci noone la moom mi di Serigne Bassirou Gueye, nekkoon procureur général ca tribunal grande instance bu Dakar, ñu jël ko yóbbu ko ca palais de la République mu fay servir. Ka ko wuutu di Amady Diouf, nekkoon président cour d'appel bu Dakar. 17 ci weeru juin, tribunal correctionnel bu Dakar joxe verdigam li ñeel ci diggante Souleymane Teliko ak Madiambal Diagne mi ñu ne sax moom dafa yëkkate ay kàddu yoo xamante nit amut fa mu ko teg. Madiambal Diagne ci boppam it ñu daan ko 3 weeru kaso, teg ci amande ko 600 000 francs yoo xamante ne ni dafay fay dommage et intérêt lu toll ci 5 million ci suñu koppar. Cour suprême bu Kaolack ñoom sëgg ci dossier gi ñeel juróom benn ci juge. Ñoom ñooñee ñëpp dañ leen mettroon en cause ci li ñeel rapport inspection générale des affaires juridiques ci li ñeel wàllum violation règle d'éthique ak action concertée pour blocage de fonctionnement de la juridiction. Ñoom ña nga xamante nit ñoo dëkk robe noire yi, bokk tamit ci Union des magistrats du Sénégal, ñu ngi waxtaan ak ña nga xamante ne itam ñoo di bonne volonté yi ngir mën ak saafara bi léegi mbir.
Abi Faye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Tàggat yaram ak Tëngéej FC mi nga xam ne moom daal dem na Ligue 1, loolu nag mooy guléet ci moom. Jaraaf itam defi jaloore, naka noonu équipe nationale bu beach soccer moo am juróom-benneelu titre am. Équipe nationale bu football moom it jiitu ci dendop Afrique bi bu nu sukkandikoo ci classement FIFA. Cheikh Saad Bouh Jara.
Gaynde yi 37 weer mu ngi nii ñu nekk ci place boobu ndax ay résultats yu baax. At bi amal nañ 10 jongante yu officiel te amuñu ci benn nërmeelu ci éliminatoire équipe nationale A prime bi, te ñii di football fii rek nekk ci amal nañ taxawaay bu rafet ca COSAFA Cup bi doon am ci Afrique du Sud weeru juillet. Dem na ba ca final ba mu ñàkk ko ci kanamu ñu doon dalal jongante yi ci tir au but. Joseph Koto mi génn àdduna ci weeru octobre moo leen yoroon. Sénégal ñàkk itam beneen sélectionneur mu di Lamine Dieng ci weeru décembre bi. Entraîneur bi bëggoon lool équipe am yi di football lu rafet, jot na yor club yu mel ni US Gorée, AS Douanes ak ASC Jaraaf. Waa Jaraaf yooyu ci atum 2021 bi dañuy amal parcours bu baax ci Coupe CAF bi, dem ba ci quart de finale yi. Teungueth FC moom ren wute ak daaw ci Ligue des champions. Doomu Rufisque yi jël championnat bu Sénégal guléet ci préliminaire yi la ñuy yam. Naka noonu jaar-jaaru Jàmbaar bu Sali ci Coupe CAF bi, ci ñaareelu tour préliminaire la ñuy yam ci weeru octobre bi nga xam ne Jàmbaar dafay ñàkk itam Coupe bu Sénégal. Ci final bi amoon stade Lat Dior bu Thiès, Casa Sports moo koy dóor 1 bal ci 0, yokk palmarèsam. Keneen ki palmarèsam di yokk di équipe nationale bu beach soccer bi jëlaat raaya bu Afrique ci weeru mai bi. Mu doon juróom-benneelu yoon bi Alseyni Ndiaye ak i ñoñam amal taxawaay bu baax itam ci mondial. Edouard Mendy moom la ñuy def meilleur footballeur bu nekk ci bitim réew ginnaaw bi gardien de but bi ànd ak Chelsea jël Champions League ak Super Coupe d'Europe. Loolu nag du tax France Football boole ko ci fanweeri doon xëccoo Ballon d'Or bi nga xam ne Lionel Messi moo koy mujj a jël juróom-ñaari yoon mu ngi nii. Copa América bi Argentine jël ren ji bokk na ci li ko dimbali wuteeg ak italien yi jël Euro bi.
Ñu leen waajal ci rétro yi ci ngoon, incha Allah dinañ ci dellusiwaat. Aywa, ñu dem ci ponk bu mujj li ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jëf lu tëgg tas at mi di tàggoo la mboolem yéen kay ñu xëyandal xëy di tàggu daanaka ak a textu at mi war a ñëw. Sud Quotidien nañu donte góorgóorlu nañu ba séeré 2021 gi, terewul at la mu metti woon lool ci réew mi, taroon loolu ci góorgóorlu yi. Lu nekk xew na fi ci justice bi, nit ñi daj nañu fi lu nekk ci inondation yi, gerew yi bari woon fi lool, coono bu nekk nit ñi dund ko ci, ba ci gerew bu mujj bi mu di gerew transporteur yi. Walf Quotidien di ñu fàttali ne atum 2021 bi mu teroo ca la jalt-jalt yi tero weeru mars ak événement yi fi woon tuuti ko noon Sénégal dund ci musiba mbàbba kumba. Ñu nar a dugg ci at mu bees moo xam ne journal bi nee nañu waa réew mi yëpp ngi xaar njiitu réew mi ci ay pexe jëm ci wàllu emploi des jeunes. Lu ñeel wàllu reddition des comptes, Walf Quotidien nee nañu bari nañu ca seeni loxo taqate ba léegi setaguñu. Le Quotidien nañu 2021 at la it moo xam ne li ñu fi dégg ci waxi viol bari na te dégguñu ko ci ñu ndaw. Yéenekaay bi jukki ci tuumay viol yi Adji Sarr teg ci kaw Ousmane Sonko ak i tuumay viol yi Fatima Dione teg ci kaw comité d'organisation bu Miss Sénégal bi. Journal bi nañu te nag du cas de viol yooyu rek ñu am ci réew mi ci 2021 gi, ndax wax nañu lu mat 100 cas viol ak 61 ci at mi, te dafa mel ne loi bi ñu mool ci réew mi muy criminaliser wàllu viol moo tiital def ko ti ñaawteef yi, ndax cas de viol yi daaw jéeg di 2020 ci la ëppoon ci réew mi, ndax ci at moomu Association des juristes sénégalaises wàññi nañu ci réew mi 300 cas viol yu manqué fukk, maanaam 290 cas de viol. Bàyyi bàyyi mars, journal Bés bi moo ko bind ci xëtamu njëkk, boole kook di ñu fàttali situation yu tar yi ñu dund ci réew mi ci ay fitna ak i manifesté, dund ko ci coronavirus bi ak ci yeneen i ñaaxo-ñaaxo. Journal bi mi ngi ñuy wax it fi waa réew mi di xaar njiit réew mi ci discours à la nation bu tayam bi. Le Mandat xëy taxaw ci discours à la nation yi, li mu ciy laaj moo di ndax discours à la nation yi am na njariñ ni 1960 ba suñ jonn yàlla tey, président de la République bu fi mas a jaar, heure bu ñu demee ba at mi jeex di nga def sa discours à la nation te doo fa wax lu dul ay programme ak i projet yoo xam ne fa nga toog di ko wax, boo jugee fa nga koy bàyyi. Ñu bàyyee ko fa te dali ci L'Observateur mi xëy di dalal at mu bees mi di 2022. L'Observateur jàpp ne 2022 at la mu nar a mag, ndax li ñu ci wékki ci yaakaar bari na. Journal bi tàmbalee ko ci sport bi ak Coupe d'Afrique bi ñuy am yaakaar suñu réew di Sénégal jël ko, rëq-rëq yi ñu war a joyandi ci secteur de la santé bi ak it pexe yi ñu war a teg ba maîtriser suñu économie réew. Turbine mel na ku naan ñu 2021 bàjjo bi fu mu xam na jëm, ndax lu nekk ci tartar ak i coonaa ki fitna jéggi na dayo. At mi war a teru di 2022, Turbine mi ngi ñuy wax ne li ñu ci séntu moo di xol yu neex te féex, mbégte mu yaatu ak leeraange. Mu gis ne njiitu réew mi Macky Sall moo war a joxaat askan wi yaakaar ngir ñu gëm ne 2022 at la muy nice, at la it muy neex. Xibaar bu xaw a neex ci la témoigné ñi loru woon ak ñu yàqale woon ci fitna ji amoon ci réew mi ci weeru mars. Agent judiciaire de l'État di maître Moussa Bocar Thiam mi ngi wax ci yéenekaay bi ne donte état bu Sénégal warloowul ak ñooñee ndàmpaay, terewul mën na am mu jàppale leen. Ki loru woon dëgg ci événement yu mars yi di Tonika mi ngi ci L'Observateur, mooy agent bu GIGN bi loxom bi yàq woon ci manifesté yi. Yéenekaay bi di L'Observateur xëy na ko seeti ba wax ñu na muy dunde léegi ginnaaw loxo bi ñu ko pooseel, 2 weer ya mu def ca France ngir rééducation, ba ci na muy dunde ak njabootam jamono ji. Jamono ji kilifa yi réew mi ak li ñuy fexe mu di luyaas bi nu mu wàññeekoo ci réew mi. Vox Populi nee nañu bailleur yi yor seeni kër di ko luyelu ak agence immobilière yi leen koy luyel, ñoom ñëpp li ñu jàpp moo di ni état bi bëgg régler problème mu location bi du loolee mooy régler problème mu location bi. État bi ngistal lay def ak gis leen ma ñu ne li fekk wàññiwuñu matériel yi ñuy tabaxee, luyaas bi du mën a wàññeeku. Mbir yi ci tabax bi la. Université ba ñuy tabax ca Diamniadio di université Amadou Mokhtar Mbow, jëwrin gi ñuy dénk enseignement supérieur Cheikh Omar Anne nee nañu ci Soleil national liggéeya dina nuppi ci weeru février 2022 ba ñu daloo ko, mu di cité universitaire bu war a am 6000 lal. Ñu laali Libération ngir wax ci jëye ji xew keroog ci Ouest Foire, mu di ndaw suñuy tuumal ne da doon jàppante ak jëkkëram baray ko. Yéenekaay bi nee nañu am na yeneen yu yéeme yu feeñ ci enquête ba. Oumar Gueye mi jabaram Fatima Fati dóor kuur mu faatu, ndekete dafa feebaroon ba tëddoon ko ay fan. Bi xulo bi tàmbalee ci guddi gi, ca la jabar ja demee ca waañ wa jël fa kuur dóor ko jëkkër ji ñaari yoon ci bopp mu faatu. Bi mu koy def, journal bi nee nañu jëkkër ja di Oumar Gueye mi ngi ko doon saraxu.
Aywa, ñu jaajëfal ko bu baax Mohamed Ndiaye, jaajëfal leen tamit ci safo bi ak kóolute bi. Bi mooy xibaaru diggu bëccëg bi mujj ci atum 2021. Rédaction bi ci sama kàddu di leen jéggaluwaat ci bépp kàddu yi njuumte te di leen ñaanal atum jàmm atum 2022. Boobu la rédaction dina fi dellu siwaat ngoon ci kattanu Yàlla ci yeneen jotaayu xibaar. Pape Cheikh.
Mame Faty.
Ma delloo la lenge yi, di la ñaanal une très bonne et heureuse année.
Mais à toi aussi.
Ngay continuer di ñu bégal, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Diallo, merci Pape Cheikh.
Yow tamit yàlla na Yàlla dëgëral la nga wéy di bégal téléspectateurs yi.
Amiin.
Ñu gërëm tamit rédaction bu Télévision Futurs Médias. Wax nga ko léegi nii, soirée spéciale rétrospective bu ca kanamee, juste après discours du président de la République, avec certainement des spécialistes qui viendront commenter discours président ak vraiment des reportages yu am solo yoo xamante ni prévoir ngeen ko, Mame Faty.
Incha Allah ci kanam tuuti, Pape Cheikh, mënuñu teg lépp, mais ci kanam ni nga ko waxee dinañu am ay spécialistes yu fas yéene analyser le discours à la nation bu président Macky Sall. Liñ koy xaar bëri na, mais actualité atum 2021, Pape Cheikh, une année quand même éprouvante pour toute la population, Weesoo mbas mi, troisième vague bi mu rey, du sang a coulé quand même, deret bu bëri tuuru na fi, Pape Cheikh, ci ay bakkan yu ñu faat. Yooyu yëpp daañu ci def taxaw seetlu, mais surtout surtout li ñuy xaar ci président Macky Sall ci atu 2022 bi, moo xam santé la, moo xam éducation la, Pape Cheikh, ndax daanaka secteur yooyu yëpp dañoo am ay jafe-jafe yu baree bari.
Mu ngoog, loolu dañ ko jàngat, xam naa bu ca kanamee ak journaliste yu Télévision Futurs.